Mbokk yi ñuy seetaan, salaamaaleykum. Jaam bi amul lu dul ñaan Yàlla, te dañoo gis ni fan yi dënu yi ak melax yi ñu ngi boom ay nit. Ñu jàng ci sunna, bu fekkente ni bii da ngeen a toog ba gisati muy taw wala di dënu ak di melax, da ngeen di ñaan Yàlla. Da ngeen di wax: subhaana man sabbaxal raadu bi xamdihi wal malaikatu min xiifatihi. Subhaana man sabbaxal raadu bi xamdihi wal malaikatu min xiifatihi. Subhaana man sabbaxal raadu bi xamdihi wal malaikatu min xiifatihi. Loolu mooy ñaan gi sax ci sunna, nit ki di ko ñaan Yàlla ngir Yàlla sàmm ko, musal ko, aar ko ci loraange gu mën a bàyyeeku ci dënu. Am na itam ñoo xam ne dañoo wax ni buy taw da ngay jàng subuuxun quduusun rabbul malaikati wa ruuxu, subuuxun quduusun rabbu malaikati wa ruuxu. Waaye boroom xam-xam yi nee nañu loolu addis saxalu ko. Yenente bi daana ko wax, waaye ci jamonoy rukon la ko daan waxe. Waaye am na mag ñoo xam ne itam digle nañu ko, subuuxun xuduusun rabbu malaikati wa ruuxu. Am na itam beneen ñaan boo xam ñu ngi ko jëlee ci Ibnu Abbas, waaye bi sanadin daif, maanaam addis ba wéeruwaay ba dafa xaw a néew doole. Muy dafa wax ni man dafa wax ni ku gis loo xam ni dënu la, maanaam man yara albarx wa xaala subhaanallah wa bihamdihi lam tusibhul saaqia. Nee na képp koo xam ni gis nga melax mu commencé ci asamaan si, xiin di melax, ngay wax subhaanallah wa bihamdihi, subhaanallah wa bihamdihi, Yàlla mun na laa musal ci dënu yi ak melax yi. Subhaanallah wa bihamdihi. Addis boobu nag dëgërul naam, nee nañu ci Ibnu Abbas la jóge. Muy ñetti ñaan yoo xam ni benn bu ci nekk nit ki mun na ci sukkandiku. Bii nee nañu Yonent bi da ko doon def bu mu sànn si jot. Bii nee nañu addis bi ko indi wóorul, waaye bii wóor na, muy subhaana man sabbaxa al raadu bi xamdihi wal malaikatu min xiifatihi, mooy benn bi. Ñaareel bi subuuxun quduusun rabbu malaikati wa ruuxu. Ñetteel bi subhaanallah wa bihamdihi. Benn bu mu ci doon yam yaakaar dong la am. Bii dëgër na, bii dëgërul, bii wóor na, bii wóorul, lépp ñaan la te bind nañu ko ci texte mu leer. Te comme dënu yaa ngi rey ay nit ak melax yi ci guddi yi ñu toll, nañu delloo ci xel yi tey ñaan Yàlla, Yàlla sàmm ñu, aar ñu, musal ñu. Subhaana man sabbaxa al raadu bi xamdihi wal malaikatu min xiifatihi. Wala ñaareel bi subuuxun quduusun rabbu malaikati wa ruuxu. Wala ñetteel bi subhaanallah wa bihamdihi. Yal na Yàlla sàmm ñu, sàmm leen. Yal na Yàlla aar ñu, aar leen. Yal na Yàlla musal ñu ci bépp loraange. Yàlla dafa ñu dégg ak topp. Yàlla sàmm leen yéen ñëpp, sànni sàmm seen njaboot. Ay jullit lañu, sunna rek lañu am, yaakaaruñu itam ñaan ku dul Yàlla. Loolu mooy li tax ñu séddoo ak yéen lii. Yàlla nekk suñu njëriñ ñun ñëpp. Yàlla musal ñu ci bépp loraange bu bàyyeeku ci dënu ak melax. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko def. Jaa ngeen jëf ci ànd bekk MMD Média. Abonné leen suñu chaîne ngir di mën a jot suñu yeneen vidéo yi ñëwaat ci kanam, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.